Kay.
Abdoulaye Bob.
Dal leen ak jàmm. Yéen a bi di Walf Quotidien xëyee njëgu luwaas gi. Yéen a bi ne ñu ngi dem ci wàllub wàññi njëg yi, bokk na ci njiitu réew mi Macky Sall fas yéene ca jël dogal. Yéen a bi ne dogal googee sax ci diiru ko 3 weer la fas yéene jublu ci wàññeeku am ci njëgu luwaas gi, lu mu mënutoon daganal wala boog matal ko ci 8 at yi weesu, 3 weer rek la ci diggee. Yéen cabinet du ko jaaree ca Assemblée nationale ndax mun naa yéex lool. Ab décret présidentiel la fas yéene jël ngir mun a wàññi njëgu luwaas gi. Yéen cabinet dina doon lu jafe lool ndax jéemoon na ko atum 2014, dabaliwaat na ko ci jamono ji, ci jamono joo xamante ne daanaka borom kër yi ndax daañ wàññeem déet, ndax daañ ko jëfeem déet. Walf Quotidien fa la taxaw. Yéen cabinet di Le Soleil ne wa luwaas geek na mu chéré ci jamono ji bokk na ci ponk bi gën a fësoon sax ci ndaje waxtaan jëm ci wàññi njëg yi. Yéen cabinet lëlu nañu 10 fan yoo xamante ne ñu ngi ko doon càmbar, 18 commission ñoo ca tukkee. Waxtaane nañu wàllu luwaas gi, nees mun a def ngir mu mun a wàññeeku fileek weeru janvier 2023. Njëg gi itamit lu demee ni suukar seek yeneen ak yeneen ba ci ceeb gi itamit waxtaane nañ ko. Yéen cabinet ay dogal yu bëree bëri moo ca tukkee, la des mooy nguur gi mun koo matal. Yéen cabinet di Las ne poste ma nga ca guddi gu bër setagul ci jamono ji. Kërub liggéeyukaay googe daanaka jëmul kër ci jamono ji ndax liggéeykat ya am nañ jafe-jafe payoor. Poste la ñu gis ne xel dalatu ca ndax saax-saaxe nañu alal gane woon ca poste. Liggéeykat ya amatuñu daanaka nekkin gu mucc ayib. Te ndefalu ñaxtu la ñu doon amal démb. Yéene cabinet dañ leen mujjee tasaare ak ay gaz lacrymogène. Liggéeykatu poste jaaxle nañu lool ne poste googee nag bu ñu sañoon nguur gi taxawu leen ba mun a sowe kër ga. Yéene cabinet di L'évidence ne ndax waxtu wa jotul ñu jëlee fa Abdoulaye Bibi Baldé déet, laaj lagu sampu jëlee fi ñàkkum kaaraange ci mim réew. Yéene cabinet di L'évidence yi tamit wax na ci ndax samba bo yi dëkkee di yaataayu mbéegu dégg bëccëg sonal lool askanu Sénégal. Yéene cabinet foo dem ñu ngi leen fay dogale, di leen faagagal, di leen boom, ba tax na askan wi nelawatuñu ba yandoor, seen bakkan a ngi ci xottu gerte. L'évidence moo ñu ko yëggee. 24 heures mu ngi ñuy dégtal njiitu réew mi Macky Sall ak troisième mandat gañ koy laam-laameel. Yéene cabinet Benno Bokk Yaakaar ñoom seen yéene mooy fexe ba njiitu réew mi Macky Sall am troisième mandat. 24 heures jàpp ne njiitu réew Macky Sall mooy adversaire u Macky Sall, lu ko mun a dal ëllëg du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall nu mu bëgg a doxalee ci bile troisième mandat. Yéene cabinet di Le Vrai Journal ne te moo ne de woy politique yi waroon nañu mun a jàngee ci jàngalekat yi ndax jàngal nañu alternance gi nga xamante ne am na ca SAEMS, ndax Saourou Sène jiiteetu ko, CUSEMS Abdoulaye Ndoye jiiteetu ko. Yéen cabinet jàngalekat yi waxtu wa bu matee ñoom ñu jox keneen mu doxal liggéey bi na mu waree. Yéen cabinet loole nag gisuñu ko ci woy politique yi, rawatina parti politique yu fi ne. Démocratie amu fa, kenn ku nekk ma ngay ngoy fa nga nekk. Le Vrai Journal xëy duñu ko leeralal. Yéen cabinet di Enquête ne ba léegi bàyyeegul proposition de loi gamu jébal Assemblée nationale, ma ngi cay ngoy moom Mimi Touré. Waaye nag loi la goo xamante ne am na njëriñ naam, waaye nag nam koy doxalee ak nam ca taxawee daal moo nar a jur jàl gàllankoor. Eliman Kane bu Africa jàpp ne tamit démarche gi doxalinu Aminata Touré politique moo ca laxasu, def ko moomale boppam, bëgg cee jàmmarloog njiitu réew Macky Sall, ba tax na la mu am yéene ca loi ga mun nañ ko bana jëmmal ci Assemblée nationale. L'info dikkaat ak ñun ci jafe-jafe yi mun a tënk Aminata Touré ci proposition de loi gamu ne njiitu réew mi Macky Sall waratul am sañ-sañ tànn ay jegeñaaleem di leen jox yenn ndombol tànk yi, rawatina ay jegeñaale Marième Faye Sall, première dame. Yéene cabinet Marième kii di Mimi Touré la koy gàllankoor ñetti mbir la, bokk na ci ba ca jiitu 10 at ak ngi nii mu ànd ak njiitu réew Macky Sall, booba léegi jëlul dogal ngir gàntal pexe njiitu réew Macky Sall. Yéene cabinet ba ko ñaareel, Benno Bokk Yaakaar mun na ko gàllankoor moom Mimi Touré, jàppale ga mu doon yaakaar ci opposition bi xëy na du ko am. Yéene cabinet di L'info moo ñu ko yëggee. L'Observateur ne li am ci googule proposition de loi, waa Benno Bokk Yaakaar wax nañ ci. Maître Omar Youm di njiital groupe parlementaire Benno wax ne proposition de loi googee xaajaloo la nar a jur ci mim réew, du ngeneel. Aminata Touré na ko gaaw a dindi ci Assemblée nationale. Yéen kabi di Le Quotidien ndax dina am jàppale waa PDS moom Mimi Touré. Ci fàttali CREI gamu jotoon a jëmmal ba tëjoon ca Karim Wade. Yéen cabinet Mame Diarra Fam wax na wax ji xam ne Mimi Touré mile.
Mun naa wet ci xeexam ba mu yaakaar waa PDS ak jàppale opposition bi, ndax la mu lu ko dal tey jëfoon na ko démb. Yéene cabinet dina jafe lool ñooñu Karim Wade jàppale Mimi Touré. Yéene cabinet l'exclusif ne soobu na ca mbënd ma, jëwriñ di ñu dénk wàllub mbënd ak yeneen ak yeneen, Isaaxa Diop jot naa nemmeeku gox yu bari fa nga xamante ne mooy taa ndox ngir xool yan matuwaay lañ ci jër. Yéene cabinet di suñu lamb xëy di ñu dégtal jàkkaarloo gi doxoon ci diggante ñaari mbër yi, Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2. Balla Gaye 2 xamal ko ne lii du combat. Boy Niang 2 xamle ne itamit combat gi bu yàggee ñoom ñaar du weesu benn minute. Waaye nag jàkkaarloo geneen, Sa Thiès diggante mag Reug Reug. Sa Thiès xamal ko ne combat gi mooy doon defetu Reug Reug ci lamb ji. Reug Reug moom gisewu ni ne 10 combat bu ko bëreek Sa Thiès xel xalaatul mu daanu lu dul daaneel Sa Thiès. Yéene kaabi di Libération ne waa ji di Jamanka mujjee na daanu, waa ji sànq faat bakkan, waa ji sant Mbeng toll ci 23. Yéene cabinet Jamanka 2000 la ko joxoon ngir mu jëndal ko dorog. Waaja tende falak xaalis ba jëfandikoo feneen foo xamante ne demul ci dorog ba. Waaja Jamanka doon xaar ngir mun a jot ca dorog boobule, jotatul dorog, jotatul 10 000 am. Ca la jël xotti butéel daal di ko faate ki nga xamante ne mooy waa ji sànq sant Mbeng toll ci 23, def ko ren di xatet foofee ca Diamaguène Sicap Mbao fa la jéye ja amee. Mu ngi ci yéen kabi di Libération.